Bismillah, barke borom Touba. Masalam nàmpalante mi ma fi indi woon te sëriñu wahabis yi Albani fatwa woon ko tam juróom fi coow tuuji wahabis yi dañ koy jéem a weddi naan nekkul cib téere, te doonte am na ay téere yu ne sax, waaye Albani fatwa bi dégg nga maam ci audio la ko def, maanaam ci rajo la ko def. Moom laa leen bëgg indilaat, firil leen ko, ñu déglu ko, noos ci daat ciy def ak gàmmu gu rëy. Kon na ñëpp teelu ñu ànd ak Albani ci masalam nàmpal mag ba xam lan la ciy fatwa.
وأنا أقول شخصيا.
Sëñ bi ne sëriñu docteur Lo soppey Alpha Ba borom Maroc, wa ana man Albani aqulu, maa ngi wax shaxsiyan, personnellement, ci sama jëmmi bopp. Albani, lan nga bëgg a wax? Li nga xam ne yaa koy wax, kenn waxalaloo ko personnellement. Ñu déglu sëriñu wahabis yi.
لا مانع عندي من أن يكون الرضاع مباشرة.
Sëñ bi ne laa maania hindi, amul dara luy tere fi man seen sëriñ Albani min an yëkkoona ci mu nekk arradaa nàmpalante gi mubasharatan, cib jonjoo, maanaam directement, corps à corps. Yow wahabis bu góor bi, aqi bi nga jël sa gémmiñ gi dëpp ko ci nennay oxte bi di ci nàmp. Nee na loolee amul dara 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 lu koy tere. Sëñ bi, lan nga ci bëgg a toftal?
من شو سماه حلمة.
Sëñ bi ne nàmpalante gi nag mën naa ne, waaye bu kenn xaabaabal di jéggi dayo, di romb fuñ la àggloowut, na nga yem ci li ñuy wooye xalama. Xalama, yéen ñu ko xamut, moom la ñuy wax batt. Yéen xale yi nandite yi ngeen naan ko cus, tubaab yi naan ko téton. Sëñ bi nee nàmpalante gi mën naa ne directement, corps à corps, waaye bu kenn xaabaabal, na nga yem ci cus bi, bul dépassé di jéggi dayo, di def luñ la def loowut. Kon sëñ bi, lan nga ciy teg? Ñu déglu ko.
هذا لا يستلزم ما قد يخطر في بال الناس فتنة.
Sëñ bi ne sëriñu Alpha Ba borom Maroc, li tax mu ne mën ngaa yem ci xalama bi, li annahu, ngir naka moom li wér te wër xaasa loolee mu wax ne nàmpalante gi mën naa yem ci cus bi, xalama bi, laa yestalzim maa xad yaxturu fi baali naa si fitni. Nee na loola du jural nit ki fitna. Moo tax boo yemee ci cus bi rek, ci xalama bi, loolee du indi fitna. Wuuteeg boo ne su teer ween wi yëpp mel ku yor sa mbuus ak caag di lëx-lëxee ko lëbëj lëbëji, di jéggi dayoo, di xaabaabal. Sëñ bi, lan nga teg ci wax?
لأن الفتنة إنما يكون في إظهار الثدي العبل الممتلئ.
Sëñ bi nee ndigal li mooy wa innama, li wér te wóor, takshifu, def na wuññi, def na feeñal, maanaam soxna si na génne mixdaaral xalama haadi, kéem kéem cus bi. Bul ne suteer ween wi yëpp de. Yow mi nga xam ne yaay uxti bi bëgg a nàmpal aqi bi, nee na na nga génne rek cus bi, waaye bul génne ween wi yëpp ne ko suteet, ndax loola problème lay indi, problème fitna, te moom tere na leen loola. Kon sëñ bi, lan moo tax nga wax loolu?
هذه والحلمة كما يعلم الأزواج ما هي موضع شهوة لأنها سوداء قاتمة.
Sëñ bi ne bu ngeen gisee mu ne nàmpalante gi mën naa nekk corps à corps, nee na wal xalama, loolu ñu naan cus xalama, kama ya'lamul azwaaj, ni ko marié yi xamee, yéen ñi nga xam ne am ngeen soxna, maa hiya mawdihu shahwa, nekkut bërëb bi nga xam ne mooy bërëb bu bànneex, maanaam bërëb bi lay jural bànneex, nga kontaan, sa yaram frisé, bàyyeeku. Nee na déedéet, li annahaa, ngir naka moom sawdaa dafa lëndëm, dafa ñuul, xaatima daal di lëndëm. Nee na cus bi yooyu xale yi di wax cus, nee na du bërëb buy jur bànneex, ndax dafa ñuul ba pare daal di lëndëm. Looloo tax nàmpalante gi mën naa nekk, waaye à condition nga yem ci loolee, bul dépassé de di taañaañal di dem ca la des ca ween wa, déedéet. Kon lii la Albani wax, sëriñu wahabis yi soppey Alpha Ba mi nga xam ne masala mi tax na muy yóbbu jigéen ñi Maroc. Kon ma yemale ko foofu. Yéen wahabis yi, bu ngeen bëggee ko ngeen fontoo, dem leen wuti ko. Lii la seen sëriñ bi wax. Bu ngeen demee ci seen site yi ak seen YouTube yi, noonu ngeen ko fay fekkee. Gis naa nag sofiyanke yoo xam ne nii ñu ngi waaj a dooni wahabis ndax masalam nàmpalante mi. Yéen a dëng, yéen a jubadi ci ñi ma ko sañ a wax. Kon ma yemale ko foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.